Sa affiche bi da nga ko tëral, ñu ne ma sa ñaari grand combat bi.
Dëgg la.
Bon, ñu ne ma tey pourquoi pas tey mënoo tëgg Blindé ak Valdo?
Waaw.
Am na ku ci waat ne moom tax mënoo tëgg Baye Mandione ak ki nga xamante ni may Dougar. Man leen ñoom ñëpp sumay frère lañ.
Dëgg la.
Tey émission boobu yaakaar naa ne man damaa war mu toog foofu.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk mën naa wax ci yow sa palmarès, ci fi nga jaar ci làmb ba fi nga yegg si fii. Vraiment mu nekk loo xamante ni seetaan ma émission, mais xam naa ne ak yaa ngi def émission bu rafet bu jëpp yoon. Di wax da leen wax daal di leen encouragé ndaxte combat yooyu nga xam ñoo toog foofu, ñaari combat yëpp bëgg naa ko.
Macha Allah.
Bëgg naa Baye Mandione ak Dougar. Bëgg naa Blindé ak ki nga xamante ni mooy Valdo. Te Valdo damay taxaw si moom tuuti, Yàlla dafa dogal mu nekk sama frère.
Dëgg la.
Nekk Pikine doon champion. Ñu ko génn mbër yi fi nekk yëpp ñu toj. Ma yàgg am yéene pour xool nan laa def pour dëgg ko combat. Ay Blindé noonu xamante ne ñoo bëgg dëgg Parcelle. Combat bi mujj ñoo ko tëgg.
Dëgg la.
Tey bu ñu bëggante loolu du problème. Ñaar ñooñu toog foofu tamit bu ñu bëggante Dougar ak Baye Mandione. Bu ñu bëggante 1er juin dimanche bi ñu ko incha allah.
Incha Allah, loolu kay yomb na.
Loolu moom des na ci yow. Léegi ñu noonu toog bu ñu bëggante bu la neexee suba ñuy waxtaan ñu taxaw combat bi.
Ñu ñëwaat Kewel Info def présentation bi.
Il faut def présentation bi seen combat taxaw na.
Ah, loolu de leer na pour le premier juin.
Pour le 1er juin.
Ah, loolu leer na.
Parce que beneen yoon mi ngi foofu ñu ngi ko doon doxal beneen combat nag. Mais tey xam nga làmb amateur bu bëgg la lii bi bëgg mënoo def lu fekk si ci amateur li ñu wax.
Beneen waaw. Dëgg la.
Kon bu ñu bëggante rek yaakaar naa loolu du doon problème incha allah.
Kon daal pare nga ñoom ñaar ñëpp pour le premier juin, deux affiches yëpp. Allo.
Bi daal di commencé continuer seetaan émission, mais bu ñu paree nii yow bu la neexee nga ko tuub nga ñëw présenté combat bu ñu bëggee ñoom ñaar.
Amul problème, kon jeex na.
Incha allah.
Léegi Valdo Blindé nag.
Non, gis na si ñoom ñaar xam nga man la ne
Pour le premier juin, pour le premier juin wala.
Waaw, xam nga ñoom ñaar peut-être xajul ci benn moins de un mois.
Waaw, ah ok.
Mais mbër la boo xam man dama yàgg am yéene tëggal ko combat moom ndax yaroom ak champion bi mu doon ci la.
Ah, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek la moo tax may wax.
Ah, Valdo Valdo Dëgg la.
Bu leen ne ñoo dëkk. Mon frère la mu rek moo xamante ni neex tëggal nag. Loolu de neex naa tëggal parce que man dama
Réseau bi, réseau bi, réseau bi.
ñu organiser ko ci ay incha allah.
Jërëjëf, maa ngi lay kontaane. Aja lii de moom ça dépend de vous pour le premier juin.
Waaye léegi Fallou Ndiaye moo woote, kii moo woote nu mu tuddati?
Ouzin.
Da ngaa dégg mu ne bàyyi ma ñëw sonn ko wax dugaat mu ne déedéet. Xam nga ko fi.
Non, loolu événement.
Maanaam kii day wax loo xamante ni da ngay wax lu positif, du waxi nit.
Yow nga ne gars yi lan la Yow de nature yow tàppal nga.
Mais attends, léegi ba pare ngeen pour le premier juin?
Waaye daa sori.
Non, oui, ma pare ngeen. Non, dañuy waxtaan rek.
Am mooy premier soin.
Parce que waa kon jeex na léegi.
Fatma Dia, man combat dina yàqoo si man.
Di d'accord ngeen bëre le premier juin?
Loolu laa tegal léegi leer na. Man pare naa, yàgg na, bu doon dimanche pare naa.
Kon suba ci kàttanu Yàlla mën nañoo woo seen kii.
Ay yow. Sama ménagère mooy numéro jox naa ko bu yàgg. Ousseyn ñooy dégg na fan yëpp.
Dugaat dimanche la le premier juin.
Fatma Dia, laajal Ouzin, man su ñëwee xam nga lu ma koy wax, demal nga waxaale adversaire ba ngeen juboo.
Mais pare nga pour bëre Baye Mandione Junior?
Waaye yow Fatma Dia, yow man déggool ma.
Noo xam ne lan laay bañ? Combat bi ma jékki-jékkaat ñu ne combat bi yàqoon na ci bi.
Combat bi sooy dégg muy yàqu moom di nga ci am lu leer ni jógewul ci Dugar.
Ah, ah, kon jeex na.
Loolu moom ci yow la.
Barki Seydina Limaamu du yàqoo si man.
Du yàqoo si yow.
Mais moom lu leer laa la.
Léegi kon enfin ndax Valdo mën a libre. Mais Valdo, dégg nañ Ouzin lu mu wax, moom dafa am yéene pour tëggal la parce que danga yàqu.
Non, waaw, parce que ñun ay mbër lañ te defe naa bëre moo ñu ñor. Comme bu amee yéene pour tëgal ñu rek, ñun am nañ yéene pour bëral ko.
Macha Allah.
Comprendre nga, parce que tamit ñun sa taamuñu benn promoteur. Voilà, naam, amuñu suñu promoteur bopp. Mais nag ku ñu tëggal fay ñu lu ko jar. Comprendre, fay ñu lu ko jar laa wax. Ah, ñu bëre.
Ngeen bëri.
Voilà, exact.
D'accord. Blindé, coow li bari na. Danga dugg Pikine bëri Batista, bëri moom ca na nga daan bëree. Nga pare ci moom combat bi, affiche bi ñëpp ko bëgg, dégg nga lu Ouzin wax. Parce que man ñu bari dañ ma woo ne ma am combat yi dafa taxaw, ma leen mën taxaw. Sa combat ak Valdo le promoteur seet si doonte dégg nañ Ouzin mu ne bëgg na ko parce que yow gars yi nag nga expliqué la, mais réellement tey buñ la seet si woon jox la Valdo,
Waaw, comme Fatma Dia li ma la wax rek, fii wax bi moo fi nekk rek, ñi fi nekk yëpp dañuy takk ngemb di bëri, te ñi fi nekk yëpp champion lañu, te Valdo mi champion la.
Dëgg la.
Waaw, champion la, ku mun ku ko bëgg a dégg champion la, ku bëgg a dégg champion la, ndax ba muy bëri bëriwul, te ba pare bëri na fi ñoo xamante ne ay champion la, daan na la affiche mi ngi fi, nekkul lu may wax pour nii nii nii. Te aussi tamit man bokk naa si ñoo xamante ni respecté naa ko trop. Waaw, ndax tey jii nii soo gisee champion rek da nga koy jox cër, da nga koy jox cër, du dëgg.
Micro, waaw.
Dugaar mi tamit champion la, Baye Mandione mi tamit champion la, te ñoo ñëpp lu ñuy wut si làmb mooy tedd, mun a defar seen bopp, mun a defar seen ñu képp ku leen wër daal. Valdo maa ngi moom dëgg la, combat la, loolu bañu ma ko quoi, wante dafa toll foo xamante ni comme moom lu mu wax, man su ma sañoon damay am yeneen mbër yoo xamante dañuy wax ba leen tey mu dee. Xam nga lu tax ma wax la loolu?
Mais te safut.
Xam nga lu tax tey ma wax la loolu? Xam nga làmb balaa muy neex nga dóor nit ki mu fayu, nga dóor ko mu fayu, xam nga ngeen jaxasoo bëree, bàyyante bu xeexaat. Làmb xeex la, ku ñu dàq bëri laa la si làmb, ñu dàq bëri si mbapat, yaa ma dégg, feeñu si làmb dóor. Loolu tax yenn fois su ma toogee di report, di seetaan reporter, ñen non kii mënut a bëre woon, mën na bëre foofu leneen la. Taxawaay làmb bëri dóor ak taxawaay làmb bëri mbapat bokkul.
D'accord.
Yaa ngi dégg, ñun nag yàlla dafa def ñun ay boy ghetto lañ, si temps bi lañ dëkk, game bi ñu maîtriser ko bu baax nag. Yaa may dégg, est-ce que ñu foo ci ñaar yëpp def nañ ko, sonn si trop nag, comme moom nu mu ko defee. Yaa may dégg, ante man ay ñoom Gris 2 Sokh moom duma ko lim ndax moo gën a tàppe Pikine. Xam nga kii moom jàmbaar la, parce que ku dem ba de jox leen naa, xam nga dëgg ma da nga may déglu ma, su ku dem man waxuma ay cadre chéri, soo leen di chérante loolu yéen je m'en fous.
Ah, Sokh tamit jàmbaar la ndax sama chéri la. Waaw, man sama chéri la man. Waaw, jàmbaar la ndax sama chéri la.
Waaw, da nga may déglu léegi, man ngay laaj, man da nga may bàyyi ma wax wala ma bàyyi la.
Waaw, yow laay laaj. Da ngay fekkee jabar jàmbur toog naa ko sa jëkkër tàppet la.
Voilà, léegi soo waxee ba pare da nga may bàyyi ma wax wala man ma bàyyi la nga wax. Waaw, li ma bëgg a wax laay wax, kenn mënu ma ko tere.
Waaw, léegi man moo doon.
Léegi après nag soo paree sooy tontu ko tontu,
Waaw.
Mais pourquoi yow sax nga ne làmb ñii di la dóor nga dafay doo jël sama combat?
wante man maa war a. Yaa ngi dégg,
Yow nga wax ji foofu la ne ba xam yow soo dóoree ñi ngay dóor duñ fay.
yaa ngi wax ak yow, yaa ngi wax ak man di dër. Yaa yow sooy wax ak man gëmoo sa bopp, da ngay dër.
Non, yow maanaam yow man li ma bëgg, man lenn rek laa bëgg mooy yow li nga wax noonu.
Yaa ngi dër yow ba fi toogee ba léegi xoolal dëroo di may
Man beneen ne xam nga lu ma doon gën a neex, barke alxuraan nga arbi suuf la ñu xëcc sa tànk yeew xëcc ma yeew.
dugaar tojoo fenn. Man amoo doole,
Làmb ji du doole, su doon doole li ñi ki gën a ngand si làmb ji sax du ñu manipuler ko.
yow amoo doole. Yow làmb ji laa la lépp loo xalaat maa la ko ëpp, lépp loo xalaat maa la ko ëpp si làmb.
Non, déedéet, beneen ne billaay wallaay su arbi suuf ma wan la ginnaaw.
Léegi may ma ñëw, bu yàq plateau bi, déglu, noppi, war a wax, maa war a wax, noppi, noppil.
Non, pour lan may noppi? Du yow du ma noppi.
Yaa may dégg, dama lay ne sa chéri la wala du sa chéri, loolu je m'en fous.
Waaw, man nag man sama yoon ci.
La léegi da nga may déglu ma wax la, da nga may déglu ma la wax, mu tapet bu mu doon dinaa ko wax ba Sénégal yëpp xam ne tapet la.
Waxal. Léegi nan la nekkee tàppet?
Ok, bonne question.
Waaw, nan la nekkee tàppet?
Waaw, léegi moom laa lay wax.
Aca, vas-y.
Sokh man ba muy nekk booy di bëri Iba Mar, di bëri caabi géej, kii defe naa xam na caabi géej bu bari ñi waa
Caabi gi non kii yow bu nga ak sama mag mooy Jos 2 tam te jour bi da nga gaañu jox ko victoire.
Jos, voilà. Waaw, dama gaañoon si loxo. Yaa may dégg, est-ce que man ku ma xamul dégg nga ma, parce que man damay ñëw def fulla, def l'essentiel bi dem.
Waaye ñëwal, li tax nga ne Sokh tàppet la?
Tapet la, parce que man ba ma commencé dugg si làmb di bëre Iba Mar laa topp Sokh di koy topp. Nar na ñëwoon jàppante Iba Mar, mu toog, ma fekk ko ba fu mu toog ne ko kaa ñu bëri, toog wax ko loo lu ma neex bañ nar a jàppante.
Waaw, léegi yow comme li soq di li ngay bañ ci man la soq di bañ ci yow rek.
Non, da ngay déglu kii na déglu waay, na dama déglu. Sokh mënu ma bañ parce que daanul kenn.
Soq li nga gis ba li ngay xool ba may bañ la soq di xool si yow di la bañ
Kii xam nga tey jii ni Valdo soo toogee ne Valdo
Sokh, li tax nga ne daanul kenn tamit?
rek.
kan la daan,
Ah, Sokh nag
kan la daan. Xam nga làmb ji lan moo fi am? Ñetti chiffre moo fi am.
lan?
Làmb ji ñett a fi am, te fu ma toog dama koy wax, te ñii di dund làmb yëpp mun naa leen ko wax tey ñu dégg. Làmb ji da ngay am ñoo xamante média la, dañuy toog di wax si yow di ratatati. Yaa ngi may dégg, est-ce que ñëpp dégg la? Ku su mel ni doomu Tafa Gueye bi, voilà.
Fils de Tigre naa ñëw si yéen.
Waaw, xam nga xaar ma ñëw ma yeggali.
Non, loolu divers la mais
Non, da nga may may ma ñëw ma wax.
Mais kooku barke baayam lay wër rek, loolu àdduna loolu
Waaye may ma yeggali, man maa loolu laa lay wax, loolu laa lay wax, ma la
waa dem.
barke baayam la.
xasuma ko de, xasuma ko, waxuma wante
Non, xam naa fi ngay waxee.
Ah mais yow yaa ngi nangu barke baayam nangu bañ maa nangu sama barke ma.
maanaam média bi may wax. Waaye léegi déglu ma la,
Barke baay bokkul ak barke
Attends,
ki day yàq émission quoi.
mag de.
xam naa fi ngay
Non,
Sa mag dafa ñaxante ba
waxee.
da ngay déglu man li ma bëgg a wax si Sokh,
am, dafa rayante.
Non, xam naa fi ngay waxee.
Nga rayante yow rayanteel.
li ma bëgg a wax si Sokh da koy dégg.
Waaw, ñëwal.
Non, da ngay déglu lu ma bëgg a wax si Sokh.
Waaw, ñëwal.
Loolu soxor la.
Yow li ngay bañ ci soq rek, li soq di xool si yow di la bañ rek laa xool si
Yaa may dégg, fils de tigre, xam nga tey jii bëreegul.
Fatma, may leen ko mu wax.
Voilà, man lu am solo laa wax, loo xam te dañuy jëriñ ñun ñëpp,
kii du wax, kii warul wax sax.
May ko mu wax, may ko.
Non,
Dugaar, may ko.
ñun ñëpp dañuy jëriñ.
kii warul wax.
Dugaar, may ko.
Yaa may dégg, est-ce que?
Waaw.
Parce que dafa am ñuy déglu quoi.
Yow mënoo soq di la bañ ba pare nga ne yow du
Voilà, yaa may dégg, est-ce que?
Dugaar, doo ko may. Waa, Dugaar, may ko mu expliqué.
non, duñ ko may loolu. Pourquoi loolu? Non, moom li soq di xool moom
Yow xanaa xamoo li ngay def maa la ko dàq. Man xam nga man da ngay man damay wax ngay rafet, man ñeme naa jël micro bi taxaw fii te doo wax.
waaw doo jël. Yow kay yow su la naqaree rek jëlal.
Dugaar,
Non, jëlal ko am combat bi rek.
Su déglul suy
Dugaare, may ko Dugaar.
Déedéet, du ma ko dégg.
wax du wax, damay téye micro
Moo yow xanaa kon yow doo wax, yow su ma waxul yow doo wax. Yow jëlal combat bi.
émission bi yem fi.
Yaa ma dégg su dégluwul su may suy wax du wax damay récupérer micro li ma la du caaxaan.
Nag émission bi tëj. Belende yow daal yow boo bëggee xoola, yow li ma lay wax nii su dee da laa naqari rek jëlal sama combat.
Dama la ne carrément chiffre, ñetti chiffre moo am. Do Fils de Tigre bëreegul arène te am na coow.
Aja. Waaw. Si. Waaw, am na coow de.
Communication bi xam nga média bi ñu ngi wax ci moom.
Parce que dañ ko communiquer.
Te am na ñoo xamante ñu ngi fi def fi lu ne gaañ kenn waxul ci ñoom.
Dëgg la.
Benn. Deuxième bi am na si ñoo xamante mbooloo moo tax ñuy bëri ñenn ñi. Du seen mën-mën. Du seen maanaam seen chiffre.
Seen jàmbaar.
Àgguñu fa sax.
Yaa ma àgguñ fa. Seen mbooloo moo tax suñ jógee ñuy jóg mooy tax ñuy bëri ñenn ñi. Dafa am ñoo xamante ne nag chiffre moo leen di boole. Ku su mel ni Valdo li mu def si làmb kenn du ko kii, loolu dafa tegu. Ku su mel ni Blindé dafa tegu. Ñeneen ak ñeneen bëri nañ fi. Te pourquoi mënuñ leen jàllale? Mënuñu dem bëri je champion yi. Te ñu wane fi loo xamante ni lu am solo la.
Mais est-ce que am ngeen coow li booy am?
Non, coow mënul weesu ñu jóg nga dem làmb def l'essentiel.
Yow da ngay gis nit ko am te am na 20 combats, 20 victoire, ki am deux combats, deux victoire moo ko yëpp coow.
Xam nga MMA xam nga MMA lan la?
Muy noonu moom wax na toon na boppam, nee na ma say victoire kan nga da
Léegi làmb coow la.
Xam nga
Léegi
muy noonu
waa
làmb coow la.
àdduna noonu da ngay wax da ngay tontu sa bopp.
xaar mi xam nga mbooloo.
Mais ak ñi ngay bëree ndax am na combat am 50-50 lay doon.
Voilà.
Même na combat bi day doon 60%.
Waaw.
Kii yooyu lay bëree.
MMA da ngay ñëw dama lay wax si benn MMA da ngay ñëw.
Mais yow à part Batista duma daw, yow kan nga bëreel?
Xam nga lan la ñuy xool? Ñun xooluñu kii li mu indee li mu mën a bëre, dañuy xool kawo yi.
Yow làmb ji kan nga si bëreel yow?
Maanaam boog l'essentiel bu nekk si yow, potentiel bu nekk si yow moom la ñuy génnee.
Waaw.
Ñoom seen médiatisme ñoom ñoo xam ni ñu koy defee. Yaa ma dégg ba réussir si làmb ji. Wante champion yi ñooy génn ba UFC soo fay dugg da ngay def ay test. Yenn organisation yi soo fay dem da ngay def ay test. Mun nga di combat di jeexee par 25 minutes, temps bi dem ba jeex nga yëkkati. Te ku ñuy gën a soxla mooy kuy kaaw. Parce que amateurs yi loolu leen fay indi, tubaab yi xamuñu caa xamuñu naxe. Yaa ma dégg, parce que fii am na fi ñoo xamante ñu ngi fii naxuñu kenn, suñ duggee làmb dañuy joxe ba mat sëkk. Am ñoo xam ne suñ ñëwee di defar ngemb di jéggi saaku dëxëy yenn dëxëy comme su ko mel ni dugaar moom pata mbëf la.
Mais tey lan moo tax nga ne kii champion la?
Man sama carrière Pama yow par exemple man benn yoon laa mos a bëre combat mu dem 8 minutes muy maag Ous Gar. Man sama combat
Waaw, yow ak capitaine ngeen bëre ñaara minute.
Kii
capitaine 5 minutes lañ bëre.
Booy del wax dëgg. Déedéet, da ngay bëre bañ àtte leen.
Capitaine
yow war nga bëree 5 minutes
Ngeen
5 minutes lañ bëre.
yow.
ñëwaat.
Sa kanamu français bi war nga bëree 5 minutes yow.
Ah, capitaine mu bëre ak moom ba sa capitaine man laa jur.
Blindé, tey lan moo tax nga ne kii champion la
Ngay bëre moom lu yàggee noonu.
Waaw léegi xam nga lu tax loolu?
mais bëgg nga?
Kon yow xam ngeen ne yéen caare amoo leen
Man bañu ma ko.
Waaw.
Wante moom.
mbër kon yéen da ngeen di teg.
Non.